Maa la ciy tegalaat yeneen ñaar yu yees yoo xam ne jàppaat nañ leen léegi, mooy ay ndaw yoo xam ne dañoo dëkk ci gox bi nga xam ne suba ba tey waa DSCOS ak waa gendarmerie ñi ngi fii di amal opération boobu noonu di leen génne ci kër yi. Leneen li ci bees, wax nga ko ci bopp xibaar yi, mooy courant bi nga xam ne coupé nañ ko. May leeral lañ ne mooy kër yi nga xam ne dañ leen a génne, loolu la ñu coupé seeni courant. Fi may waxee ak yow, ñi ngi wéy di yéeg ci poto lampe yi di dagg li nga xam ne mooy courant boobu. Famille nag ñu bëri ñi ngi ci mbedd mi, ñi nga xam ne fi mu toll ni xam naa amagum nañ solution, indi nañ ay auto taxi bagage, bari nañ fi mu toll nii. Boo xoolee sax lu mat 10 auto taxi bagage a ngi fi di gaare rek pour ñi nga xam ne mooy yenn famille leen woo ngir ñu mën a yóbbu seeni bagage. Fu ñu jëm nag nanguwuñu ko wax, waaye koo ci kii rek ak njaaxle wala ak jooy la lay tontu. Maanaam li nga xam ne nag ñi ngi koy xaarandi ba tey mooy ab déclaration officielle boo xam ne dina def bilan journée bi yëpp, te ki ko fas yéenee def ñu njort ne moom mooy préfet bu Ndakaaru, ndax mi ngi ci opération bi ak ki nga xam ne mooy colonel bu gendarmerie. Mais jàppale na Seydou Nourou, mbir mi mi ngi wëy rek, ñi ngi wëyal opération bi. Askan wi tamit, maanaam ndaw yi ñu ngi leen wéy di jàpp, ndax dañoo nekk ci koñ tamit ci ruq-ruqaat yi di manifester.
Di manifester.
Waaye taxul tamit ñi nga xam ne ñooy takk der yi gën nañoo renforcer wu seen oto yu bëri na. Maa ngi doon wax ci suba naan toll nañ ci 15 oto, waaye fi mu toll nii Seydou ëpp na lu ni mel, ndax oto yaa ngi wéy di ñëw. Et peut-être ñi ngi gën a renforcer li nga xam ne mooy seen personnellement ressources humaines bi. Xam nga ñoom dañuy xaw ma nuñ koy waxee sax, ñii dañuy noppalu, ñi nekkaat ci. Boobu ba tey nag ñi ngi wéy di gën a ñëw, mais jàppal na ne li nga xam ne mooy opération bi mi ngi wéy ba tey, te et puis tey ñu ngi topp di xaarandi tamit benn déclaration officielle, xool lan moo tukki fii yëpp ci bi ñu xëyee suba ba tey léegi, Seydou Nourou Ba.
Danañ ko topp, yow it yaa ngi koy topp foofee. Amadou Sabar Ba, jaajëf. Ñiñ fa jëlee nag foofe ca Terme Sud, seeni naqar ba tey ñu ngi ci. Ñu déglu kenn ci ñoom di daal ñi ci loru, madame Faye ci jokko beeg Amadou Sabar Ba.
Boobu fitne mënuñu ko supporter. On mënuñu bàyyi suñu doom yi ñu nekk fi, ñu di leen sacrifier. Du examen du am. Chaque fois qu'il y a examen, chaque rentrée, ñu teg ñu choc. Les enfants, ils sont là, rien, il y avait pas de clôture, il y avait rien. Amul woon clôture, amul woon dara. Da ngay ñëw rek ñu jox la benn bâtiment. Bâtiment baa ngi noonu, noonu nga ciy dëkk. Yow lu ci nekk rek ñun ñoo ko defar.
Démb dégg naa ne fii ngeen fanaan wala?
Fii lañ fanaan. Fii ci biti la ñu fanaan, ci tali bi fii, kenn nelaw fi, du góor du jigéen. Ñu feebar ñi sax ñu ngi fi.
DIRPA àdduna ci, di direction de l'information et des relations publiques bu armée. Moom nag indi na ci ay leeral. Dafa daal jàpp ne li fa am foofa ca Terme Sud dafa di loo xam ne daal justice moo leen ko laaj. Moom mi ko jiite nag, DIRPA woowee, jàpp ne nag foofee ay anciens militaires ñoom ñoo fa nekkoon, bañ ne daal du ñu jóge ci ay logement di ay logement de fonction. Colonel Mactar Ndiaye ci jokko bekk Salimataw.
Li xew tey Terme Sud, maanaam du dara lu dul décision de justice, maanaam ndogalu yoon bu ñuy appliquer. Ndogalu yoon bi lan la concerné? Parce que Terme Sud dafa nekk lu ñuy wax camp des mariés, parce que soldat, état bi moo ko war a jox fu mu dëkk. Maintenant pour mu jox ko fu mu dëkk, moom mooy seet bu nee mu ko neexee mu ne man nañ ma jox xaalis boo xam ne dinaa mën a louer wala jënd, waaw, en tout cas xaalis fekkee am na këram aussi doo am. Bu ko neexee aussi mu ne na ko quartier wutal fu mu dëkk. Loolu moo tax foo dem da nga fa gis ay camp de mariés. Maintenant Terme Sud camp de mariés loon pour les militaires de la place de Ouakam ak Dakar disons. Maintenant ñooñu bi ñu fa dëkkee, parce que logement yi yàgg la depuis temps colonial, donc logement yi dem ba màgget. Après armée am programme pour raser ko, tabax yu bees. Ne en attendant ñi mun nañ leen fa bàyyi. Moo tax ñu bari yàgg fa, ñu def nañ ko 10 ans, 15 ans, 20 ans. Wante yàgg fenn taxul nga moom ko, parce que li leen fa andi woon, dañ nekkoon ay soldats ñuy liggéey, ñu jox leen ko pour raison de service. Lii xel mën a nangu mooy boo retraité nga delloo kër gi, comme ça ñi nga xam ne retraité guñu, ñu ngi door a ñëw liggéey, ñu am fu ñu dëkk. Maintenant ñooñu bi retraité dañoo bañ ne duñu génn. Maintenant en 2008, Comico moom mooy coopérative bi nga xam ne soldats yëpp, Comico jënd terrain boobu ci domaine état, jënd laa wax. Donc mu ko jënd en 2008. Bi ñu ko jëndee nag, après Comico naturellement boo jëndee dara da nga nag nga koy laaj. Donc ñu wax ñooñu ñu génn ko, Comico jël terrain mën a continuer ay programme. Ñooñu bi ñu yëgee loolu ñu lànk. Après ñoom ñu saisir justice pour que justice niilal contrat de vente bi. Après justice joxu leen dëkk.
RFM.